Képp ku ko noonu nag séentul yii. Sëñ Tuubaa nee na nafayta kulla man xalaanii fa harab li maa yusuhu dawaaman daa kurab. Képp ku ma bañ, Yàlla dàq na la nga jëm ci fitna ak coono dang-dang yi. Xam nga ne mag muy dox bëccëg di muuru ak a laqatu ak a sori capuchon, yaa ngi ci coono. Ak coono weesuwul lool. Ñu ne la daw jàpp ñu lay kursel, ku mënta jëlub avocat fayal ko 350 000, tooñ waru la. Waaye dama ne ko rafle wodd boppam, xam nga ne mënta defar jikkoom. Ku dul sol lu jot, doo toog ci lu rafet, doo ko tal, ñu lay wër di la yalwaanal. Xam nga ne boo tooñee da ngaa ñàkk jom, te ña la ca jance dañ laa rey tay la la. Sëñ Tuubaa lii mu ne jaam bu ne war na koo gis te xam ne mënuñu dara, day gën a yokk, gën a jëm fam jëm ci kanam. Alamu man xasadani laa yansarim wa bishru man yuhibbuni laa yanxarim. Ki ma bañ mettitu xolam du dakk mukk, ndax bët bu set Tuubaa ñu ne jumaa ji dañ koy yeesalal 100 milliards, te yow mënu kuule sa jàkk, sa mbaar di senn, doo sol lu jot, ñu ne 100 milliards, université 37 milliards, Ndakaaru ga ñu xëccoo nga defa jumaay 21 milliards wala même 2 milliards. Pas amul benn aide extérieure, gërëmum kenn, dërëmi taalibe yi, ñaar dërëmi seen jom, seen pas-pas taxawal Sëñ Tuubaa li mu bëgg. Bu ñuy sant Sëñ Tuubaa la ñuy sant, ca la ñuy dellu. Loolu nañ ko settante ci biir réew mi. Bi nga taxawee di xutba jàkka ji ngay xutba moomu ku ñuy yóbbaale nag daa war a am jom, te boroom xam-xam mu am teraanga xam nga nuy mel day iñaan. Chauffeur bu yorul wata bu ñu lay yóbbaale da ngay déconné, da nga ne xoolal ni muy regretté sa waaye day yàq boîte bi, xoolal ni muy dawalee baaxut, ni muy embrayage baaxut, mais comme dañ laa yóbbaale toogal rek. Mooy ñii li leen dal seen xol a jeex, seen xol yee jeex takk te day gën a jeex. Bi fadli li mana. Kon Serigne Touba ku mën a baw demal nga baw yi, mënoo ci mbiram dara. Jihaadiyan qada wa bayxi rabiha wali siwaaye kulla kalbin nabaxa. Sama jihaad jeex na, li ma doon jaay bu doon marchandise jar na, Yàlla laa déelanteel, faale wu ma xaj bi càpp nday fu la di baw. Koo xam ne boo ne jàkk xar kanamam ñu naan kii ñu mujj a jàpp barki démb xaw ma sekk nan. Boo ne ko jàkk nga xam ne boo ko tegee woon ku siiru ñoom ñaar doo xam ku ci gën a nurub siiru, naataa ngay kanam ñëwut ci moom, mu ne wajji wajjiiral na day jéem a ŋaññi Sëñ Tuubaa di ko wax ju ñaaw. Loolu doyoon na rek ñu ne la ciix na la doomu fi mënoo jóg. Googu gàcce lu ko jar ci àdduna mu lu jar googu gàcce. Ne ci dëkk daka wax ne ci ginnaaw écran di mën a coow, ña ca des mënuñoo ñëw. Nit bu mënta gis yaayam, mënta fekkee dencum ndayam ba baayam ngir fam ne mënta dellu si, koo ko jël sa naqarloo, ndax doo ñëw kat, lu coow li bari bari doo fi jaar. Laqatu ci ginnaaw ay nangam nag di ŋaññee ak a xaste, loolu coono rek la lay jural. Bu fi Sëñ Tuubaa bàyyi woonu ëkk nag, ëkk ga la ñuy gëm nun, ëkk ga waxuma la njabootam gi ne fii. Sëñ Tuubaa ëpp na, Sëñ Tuubaa ëpp na, jëlal njabootu Cheikh Amadou Bamba, koo ci natt tey rek weesu na loola. Kon nag mu nit nañ jatu nii nu nekkee ci internet bi, kenn ku ne yaa nga cay dugal ak seet fooy yónnee, fooy envoyé, fu ñu lay envoyé ak nangam ak nangam. Dama ne ab murit bu amul xam-xam bu mën a tontoo sax war naa mën a am fayday dégg ñiy wax la ñuy wax, ku wax lu joodu nga mën ko ca tontu. Waa kër Sëñ Tuubaa ñi ëpp nañ leen, ñoom ñi ñuy xaar duñ leen gis. Ñi ñuy xaar ñi gën a tuuti tànk ci kër Sëñ Tuubaa ëpp nañ leen ba duñ jàmmaarante ñoom, bu ñuy xaar duñ leen gis. Ku la matulub nawle matulub noonu, nit bu la matulub nawle matulub noonu, te ñoom bu ñu leen doon may dañuy lànk, bëgguñu ñu bokk ci ñun, du ci seeni jëmm, du seeni jikko, du seeni melo, du seeni doxin. Kenn ku ci nekk yaa ngi wéyale wopp jot ñu du wér, ndax xol bu dee tàng borom du nelaw, ñàkk nelaw dana waral sa dan muy mettitu bopp, dana waral gët yuy metti, dana waral tànk yuy metti, dana waral biir buy metti, ndigg yuy metti, dana waral rein yu yàqu, ndax doo mën a nelaw, ndax li ngay bañ bi bu sëñ mu ngi riir, mooy Sëñ Tuubaa rek fi ne di riir waxtu wu nekk. Kon nag ah man day ba ci sama dernier noo day ku ne xoos daam danaa ne la xalaas moom, ndax teguñu ko fenn. Ku jóg génn fekk kolu ah léegi la nga dégg am na fi ku ma jëkk a gis mu génn naan sëñ bi ñii wax ci wirdi yi loolu ñàkk jom la, ñii dem fee di ŋàññi sëñ bi, ñii naan tariixa yi, ku jóg naan yow kay ginnaaw bokkoo ci tariixa génn ci ak mandu anamu min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci liy rafetal islaam yi nit ki génn ci loolu yoon nekkul. Ginnaaw yow gëmunul te ne nga gëmoo kenn na ku ne dem, te lu mu jëg ñëw nag ëpp doole, lii ñëw a gën a bari li des. Barakati waasi'atun wa baqiya baqaa'u mulku di hibati safiya, sama barke dafa landi yaatu tol ni Yàlla sax fi ba faw. Billaahi te noo teel a judd ñun ñii, lii mujj ñëw a gën a neex, dañoo teel a judd. Des na ci kanam, des na ci kanam jumaa ji ak màggal gii ak njabootu Sëñ Tuubaa gii, danañ xam ne ñun dañoo teel a judd. Tey jii bi nettali nañ ma menn mag moo xam ne nee na saaku ceeb lañ daan def ay yére, dañ koy ñawee ak fili fer. Kooko ku ne ko woon nit dana denc ci gaalam fukki jasineer ndax des na ko gëm. Kon xoole lii ñëw tey jii, da nga dem ba boo ne jàkk jumaa ji xam nangam, ndax Cheikh Mamadou Fadal kere bi jumaa ji noppee mu di ko wër, dana ko Mbàkke fii lañ toll tollal la fa, buñ ko weesoo weesal ko loo jërut amul, fii lañ toll tollal la fi, buñ ko weesoo.
Weesale la ko loo jërut amut. Te bari na kuy wëndeelu di def Sëñ Tuubaa ndend, buñ la tegoon ci balance teg garab bu Sëñ Fallu mu raw. Max leen fa la satara. Yow mi wër ku mel ni Sëñ Tuubaa, defal ndànk, imprudence, dalal fa la satara, doo teg bët ku mel ni Sëñ Tuubaa. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Lu ñuy ragal, lu ñuy dellu ginnaaw, lu ñuy yox yoxi, koo xam ne bu la séenoon mooy nëbbutu, ngi wula jàkkaarloog yow, yor aw ñaawteefi làmmiñam di wax Sëñ Tuubaa. Man Sëñ Maxtaar ma sa wax bu yàgg. Sëñ Maxtaar, boo gisee ku wax ma tontu la, dama ci amoon ndigal bu yàgg. Dañu ànd jógee cene ba ci oto, mu ne ma jamono ngi ñëw, kenn du simmee ko wane ginnaaw ay ginnaawam di wax, làmmiñ lay wax, ku wax na nga ko tontu. Kon fii jamono ji toll, ah yéen sang si bàyyi leen rek, ñun ak ñoom dana leer, ndax ñoom dañuy wax ñu di leen wër, di leen duma, di leen jàpp, ñun ñu dina wax di leen wër, di leen neexal. Xam nga au contraire loo tax yëf yi wute. Koo xam ne boo waxee dañ lay wër ba noppi di la duma, ak koo xam ne boo waxee dañ lay wër di la neexal bokku. Kon Yàlla nu Yàlla defal tawfiq. Sëñ Mamour Touré ñoom.
Tooñ baaxul. Pas-pasu jàmbur da nga koy bàyyi. Bu ngeen bokkul aqida bu ngeen gëm ba ko. Mais Sénégal léegi fi ñu toll ci tooñante ci wàllu pas-pas, kenn xamul fu mu toll. Ku ne yaa ngay tooñ sa moroom, or que nit ku ne mën nga gëm li nga gëm, nekk ci te doo tooñ kenn, doo gaaruwaale kenn, doo gaaral benn tariqa jàmbur. Parce que coow lee fi nekk, mais ku nekk nga gëm nga gëm. Gis nga ki gëm Sëñ Tuubaa, boo ko doon wax leneen ay reetaan nga koy def. Man mii boo ñëwoon ci man pour convaincre ma ma bàyyi Seydil Hadji Malick, ku jóge Reveneli Mbaaw laa lay teg dof. Comme kenn mënta wax ba bàyyi fi nga jàpp, nañu rafetalante. Te loolu la ñu mag ñi bàyyeel. Maam Seydil Hadji Malick ak maam Cheikhul Khadim mosuñoo am problème. Relation bu rafet lañ amoon, ku ne bind sa morom way ci texte yu rafet. Lii mooy Sénégal. Këru diine yi benn la. Même ñi gëmul tariqa sax, bàyyi leen ñu dund seen dund, ñoom itam ñu jàmmal nit ñi. Koo xam ne bis bu ne nee nga yaa ngi daawa di woote ci wàllu Yàlla, di critiquer ay sëriñu jàmbur, di critiquer seeni pas-pas, te boo gestoo gis Touba di yuqi ay milliards ci ndigalu Sëñ Muntaxa, Tiwaawoon di fël xël xëllee ndax ziyaaru général, gàmm Tiwaawoon la même chose, nga gis ni li ngay def amul effet, mais nga war a jàmmal nit ñi nag.
Sëriñ Touba ni mu toll ci Yàlla, li mu daj ngir diiney lislaam fii ci Sénégal, Sëñ Touba jërëjëf la mérito, Sëriñ Touba cant ak ngërëm la mérito, Sëñ Touba respect la mérito, Sëñ Touba màggal ko wagar ko la mérito, waaye mérito wut ay baat yi ñàkk teggin di bàyyi ko ci ku ñàkk teggin te juunu di jëm ci jëmmi Sëñ Touba ju tedd ci. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñi ngi wax ni procureur de la République bu Ndar bu Saint-Louis dafa demandé ngir ñu arrêté jëmm ji nga xam ne mooy Masseck Sarr. Bëgguma woon a tudd turam sax, waaye ci biiru live dafa wax ba dendale Sëñ Touba ay wax yu ñàkk teggin yoo xam ne mënumaa jaar ca nam ko waxee. Mbokk yi, lu ëpp tuuru. Procureur de la République bu fekkee dafa demandé loolee, damay wax ni ñi ñuy tuddee ñi yor yoon fii ci Sénégal dañoo yeex a def lu mel noonee. Wahabiste yi nga xam ni dañoo jàpp ni diine lislaam ñàkk teggin la ak dàggasante ak waxante lu ñaaw, moom lañ ko jàppe. Fàtte wa quulu linnaasi husnan. Dama ni bañ leen waree yar, bañ leen waree teg ci yoon dafa yàgg. Ñoom wahabiste yi nii, Masseck Sarr loolu mu wax daa feeñ wax ca kaw rek, daa feeñ wax ca kaw, foofu laa ciy yem. Waaye bu fekkee jàpp gi itam dëgg la, jàpp gi day mel ni jàmmam la, ndax suñ ko bàyyi woon muy dox. Gis nga murit yi, képp ku ci dox ba teg ko bët ba xam ni kii mooy ki ñàkkoon teggin Sëñ Tuubaa, loolaay gën a garaaw ci moom, loolaay gën a mën a jur ci moom jëya jàpp gi ñu ko jàpp téye ko. Sëñ Tuubaa mérito wut ay ñàkk teggin, Sëñ Tuubaa mérito wut ay wax yu ñaaw di bàyyi koo ci ab jullit, waxtuma laak nag nga ni ab jullit nga di ab sénégalais di jël ay baat yu ñàkk teggin di ko jëmale ci Sëñ Tuubaa ak li Sëñ Tuubaa daj ngir lislaam jag fii ci biir Sénégal.
Naan am na xarit buy naaw.
Waaw, man bu dem fenn day naaw. Kooku est-ce que duñ ko woolu?
C'est grave.
Yoon wuru ko woolu sa xarit boobu naaw nañ ko jëlee réew mi.
Wóor na Yàlla mënu ko Yëpp ci xeete woote, xam nga woote daa bëri façon.
Ko arrangé wuñ ñun Sénégal. Xarit boo xam ne day naaw.
Su ko defee ñi muy impressionné dañuy ñëw seet si la, dana ah kii ndeke mi ngi ak dara waa ji di fa ñëw. Waaye
Am na ñoo xam ne dañuy sàcc seen téléphone yi, ñii ñuy sàcc seen xar yi, ñii ñuy nangam. Kon koo koy naaw man wóoluwuma ko si.
Ah waaw, parce que xarit buy naaw moom, parce que mën naa dugg sa kër sàcc sam xar naaw.
Dem naaw yóbbu ko, yóbbul ko mu denc.
Wóor na Yàlla.
Mu naaw dem waaye ah.
Amul xarit buy naaw de.
Ah, saa yi man gis naa ñu wane ko nit kuy def nii de.
Non, non, gars yi ko monté nag, gars yi ko monté.
Ah.
Daa bëggoon a wane ne daa garaaw rek. Wane ne moom bopp bi rëy na, am na ci yum nekk. Mais loolu da nga koy assumer te nga bàyyi ñi ngay xas. Bàyyi seen caaxaan yi, am na télévision.
Waaye kon daal li mu wax du xam-xam.
Du xam-xam, du dara, par loola. Ak woote ci boppam que ne am naa yu ma yor. C'est-à-dire message boobu moom jàllale na ko ci.
Waaw, am naa.
Waaj na ko ah bon, c'est-à-dire ki ko invité boo seetloo dafa mel ni ku tiit. Bi mu ne ko am naa sama, mu ne ko ah bon, mu ne ko ah waaw waaw, am naa sama yëf yëfa, samay ruq ak yoo xam ne nag boo ñëwee kër ga ma won la ko. Ba léegi Assane, yii ku ci nekk nan ngay dénoncer ku ci nekk?
Ngay dénoncer.
Te lii daanaka mooy li ëpp li fi nekk, mooy di woote tas mbooloo, di créer ay mbooloo. Caaxaan baaxul. Man daal li ma gëm mooy
Am na ñu ni émission bi enregistrement la. Léegi directeur programme bi moom xanaa du diglu émission bi, wala technicien bi mi diglu émission bi mu àgg foofu ndax mënu ko dagg. Am na ñu ni. Mais nee nañ Pape Alé Niang jël na si matukaay, suspendre na émission booba.
Loolu nag d'accord naa ci. Parce que li tax ñu war ko suspendre mooy gis nga depuis mu ko wax ak léegi. Xoolal coow li mu jur. Léegi est-ce que da ngay teg benn nit ci télévision bi pour muy dugg ci sujet yoo xam ne ay sujet polémique la?
Ah waaw.
Am na lu mën a wax lu ñëpp jëriñoo. Mu ba ko fa di attaquer pas-pasu jàmbur. Muy jur coow, mais émission boobu amul njëriñ su boobaa. Da nga koy suspendre.
Léegi émission bi dañ koy suspendre, après mu ñëwaat, wala mën nañu ko dindi définitivement?
Non, dañ ko war a di parce que boo ko indiwaatee tamit, bu fi waxaatee lii, mais coow li muy jur kenn xamu ko. Te loolu dafay yàqal RTS. Dëgg la, directeur programme la mbaa ku mu mën a doon. Est-ce que ñooñu am nañ xam-xam ci diine ba mën a ràññee kii li mu wax offensé na wala offensé wul?
Waaw, loolu problème la.
C'est-à-dire léeg-léeg mën nga fa teg benn waay bu mel ni man rek, koo xam ne nii moom saa waay xamul lu dul xëy sol tubayam akub semisam dem yoonam. Est-ce que sax mi ngi julli wala julliwul, yoonam newu ci. Waaye Pape Alé nag en tant que directeur moom, bu dee loolu am na enregistrement, émission bi waru ko woon a raw, da ko war a
Mais ñun suñ fii ñuy jànguñu, xaj na xamuñu lu bari si kii, mais da ngay teg dara ñu ni kii li mu wax bu kii day jur polémique de. Day jur polémique ba tax na ñu dagg loola. Maam ñoom xam nañ ne xamuñu ba xam lii lim ndax nii mën nañ ko lay wala, mais dañ naan day jur polémique si penc nañ ko dagg.
Parce que attaque Te loolu mooy yoon nag. Képp ku yore émission wala ngay nekk directeur fenn, yooyu dee ko ci seetlu. Su ci naree am nga ne ko censuré leen lii. Warul génn. Wala nga woo ki kay wax ne ko nag attention sëriñ bi, ñun penc min yore, penc mu dal lañ fi bëgg. Attaqué loo wuñ la kenn. Waxtaanal ci xam-xam te génn dem.
Waxtaan si xam-xam te génn dem.
Mais bul dugg ci pas-pasu jàmbur yi, di ci wax loo xam ne yow sa bopp yaa ngi bu ne weng denc ko. Te yooyu bu ci ne buñ la ci génne loon li nga nekkee maara day taal yi, nit ñi dootuñ la topp.
Maara day taal yi.
Waaw, moo tax daal man ab caaxaankat laa ko jàppee. Bu doon tappale pour woote nit ñi, nit ñi wuy si ko ndax mu jox leen ay wirdaake yu ma xamul. Parce que nee na am na ko te ku ñëw mu jox la ko.
Far ñu jàpp ko.
Ah, far gars yi na ko nag kaay sëriñ.
Kon ñu jàpp nañ ko.
Ah, fii kekk la.
Nen du fi bonde.
Déedéet, te daara yi léeg la it gudd nopp.
Jëru fee jaay. Ngatt genn ngattaate genn koy faj.
Mu koy faj, voilà.
Waaw, duñ la bàyyi noonu nga nekk si la neex di wax. Dañuy génn nag, duñ dal si sa kaw. Duñ la xas ndax loolu ñàkki argument, dañuy ñëw daal lay jubbanti ñu ànd.
Bien sûr.
Ànd jàmm ne saa ñun am nañ argument.
Boo bëggee dund ak nit ñi ci jàmm, jéema la dund ak sa bopp ci jàmm ba noppi. Nan ngay dundee ak sa bopp ci jàmm? Mooy bul wax loo gëmul, bul dige loo mënul, bul ngistal, bul dugg ci lu sa yoon nekkul, bul yenu loo àttanul. Soo dee wattu yii, yow ci sa bopp li ci ëpp di nga am jàmm ak sa bopp te di nga am jàmm ak ñeneen ñi. Mottandikul di gis am amu jàmbur, mottandikul di xemmeem yëfi jàmbur. Doyloo li nga am, li nga am moom la la Yàlla jox, doyloo ko. Li ci des, même boo ko yéenewul nit ñi, maandu ci tey ñaan Yàlla mu dimbali la ba nga yéene leen ko. Saa boo gisee ma lay wax ne la boo bëggee dund ak nit ñi ci jàmm, dundal ak sa bopp ci jàmm. Ki ñaan, soxor ak yooyu xeetu jikko yi tax doo yéene nit ñi li ñu am, yow ci sa bopp lay jëkk a sonal, parce que tu n'es jamais content, jamais. Parce que nit ñi mënoo tere Yàlla teral leen, mënoo tere Yàlla may leen jàmm, mënoo tere Yàlla may leen xéewal. Kon nan ngay def boo bëggee noppalu daal? Nekkal ak sa bopp ci jàmm ba pare.
Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa de, sëñ bi koo xam ne dundam gépp daf kaa jeexal ci lislaam, def ci lu ne nag, bind ci ay téere, yar ci ak njabootam, taalibe yi ko toppoon.
Ba pare daj ci lu ne, dem ci fu ne ngir lislaam. Lislaam kese tax koo jóg, du la neen. Kooku mérito na laneen lu may yëkkati ab baat bu ñaaw di ko teg ci moom, wax dëgg Yàlla. Maanaam kooku moom mérito na aw tagg, mérito na ak wormaal. Sëñ Tuubaa, man ñi ma jot a jàng ci taarix, seen histoire, jànguma ci ku mën a toléré ni Sëñ Tuubaa mënoon a toléré. Maanaam koo xam ne lor mësta jóge ci moom dem ci keneen. Man Sëñ Tuubaa mësta lor kenn. Moom saa nafain bila darari la, borom njariñ yoo xam ne ënt ak lor, comme ni mu ko waxee, mësta lor kenn. Même yéefar yi nga xam ne bokkuñu moom pas-pas te taqook seen pas-pas sax, mësta ñaawal jëme ci ñoom. La ko ca lislaam sant lay def. Kooku moom wax dëgg Yàlla. Waaye nag maal asaf, sagam Yàlla moo muccut ci ay wax, yonente bi muccut, kon moom yaakaaruma ne dana mën a mucc. Inna allazina yusuuna Allaha wa rasula, ñiy lor Yàllaa ko yonenteem, ak ñi nga xam ne yusuuna al muminuuna bi xayri maktasabu, wala yusuuna al muminin, dañuy lor jullit ñi ci loo xam ne defuñu ko. Sëñ Tuubaa ñooñu la bokk. Sëñ Tuubaa fi mu toll, lu ko nit mën a waxal, lu ko nit mën a lor, danga kaa tooñ. Waaye moom defut lu tax ñu war kaa lor, defut lu tax ñu war a yëkkati ay baat yu ñaaw di ko teg ci moom, déedéet. La benn shaa'ir doon wax: xubbu salaamati, xubbu salaamati ham yusni hamma saaxibihi an il maali wa yuxri l mara bil kasali, fa in janaxta ilayhi fattaxis nafaqan fi l ardi aw sullaman fi l jawi fa'tasili. Ku bëgg a mucc ci nit ñi daal, nee na nga gas ak kam ba mu xóot suuf si nga dugg fi, wala nga jël ab raas dem ba ca kaw nga mucc, nga yéeg fa toog. Donte loolu sax yaakaaruma danga tax a mucc, waaye loolu day waral ni moom mucc moo mënta nekk rek. Waaye bu mucc moo nekk ne Sëñ Tuubaa mucc moom, loolu moom lu wér la. Maanaam mucc bu mënoon a nekk, Sëñ Tuubaa dana mucc. Maanaam sëñ bi, koo xam ne day woote woo islaam, di yëkkati baat bu ñaaw di ko teg Sëñ Tuubaa, ñaar yi mooy mën a am: lislaam jamuy woote woo du dëgg, lislaam jamuy woote woo du dëgg, wala boog muy koo xam ne xamul sëñ bi. Te koo xamul di wax ci moom nag, moom moo gën a nekk misiba. Wala tax fu maa laysa laka bihi ilm, bul xeñtu, bul wax loo xam ne xamoo ko. Waaw, parce que Sëñ Tuubaa moom, koo xam ne lislaam a ko ñor, dëgg ko ñor, da nga xam ne wax dëgg Yàlla ku def lépp la ngir islaam, mérito na leneen lu bokkut ak aw xas wala aw ngàññi. Ñaareel ba, gis naa ci ñu bare bari ci benn imaam Omar Sall, seetaan naa xutbaam tey, muy layal waa jooju nga xam ne moo jël kàddu yu ñaaw yooyu teg ko sëñ bi. Donte loolu moom du lu bett kenn, ndax ñoom daa ñaaree xëy na sorewul. Muy wax ba ne waa ji saagawut, donte vidéo yi mi ngi fi, malgré maanaam tey ji yow ku bëgg a gis li waa ji wax, vidéo yi mi ngi fi. Waaye nag magum jëm bu taxawee jàkkaarloog jant bi ne gisuma jant bi, kooku moom kenn du ko mën ne ko faaw gis nga jant bi. Waaye nag day wane seenu ñàkk a dëggu, seenu ñàkk a honnête. La Yàlla wax ne: yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil xist walaw ala anfusikum. Na ngeen taxawal Yàlla donte seen bopp la, maanaam donte dëgg gi dafa dal ci seen kaw sax. Waaw, na ngeen seeral dëgg ngir Yàlla tax, na ngeen seeral dëgg ngir Yàlla tax. Waaw, waaye doy na waar daal. Man daal fi ñu doon nii, wax dëgg Yàlla, ay xaw ma la ci wax. Jamono moo maanuwut. Waaw, jamono moo maanuwut. Law ansafa dahru lamma malaka al xukma ahlu naqisa. Am na ñoo xam ne sëñ bi waruñoo nekk ci kaw ay minbar di wax, seen xam-xam matewu ko, seenu ragal Yàlla matewu ko. Mais nag maal asaf, taqaddamat ni unaasun kaana sawtuhumu waraa xatwiya law amsi ala mahali. Barakallahu fikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.